فرح مولد النبي محرما، كماله قاد الحلى والكرما. من لك مولد النبي سفرا، مغارة خالدة لم تكفرا. نفع مولد النبي ربيحا، الأول الذي أرى الينبوحا. شرف.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa asrafu salaati wa atamu taslimi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla teewaat fii ci Njaareem, fii ci kër gu mag, waaye précisément ci daaray Sëriñ Mor Fall, ngir bis boo xam ne baaxoon nañ koo amal at mu nekk, incha Allah, di ndajem waa kër Sëriñ Mor Fall. Ndaje moom yi, lan moo ko sabab ak lan lay tekki ak lan njariñ la am? Loolu ci lañ fas yéenee, incha Allah, andi ay tontu, incha Allahu rabbi. Ndaje moomu kon ci lañ bëgg a waxtaane ngir andi ay laaj ak ay tontu, incha Allahu rabbi. Ñu ngi jàkkaarloog Sëriñ Xaadim Kan, di kenn ci jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk lu bëree bëri ci ndaje mi, fas yéene séq ak moom ay tontu ak ay laaj. Sëriñ Xaadim, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Aline Badara, ñu ngi lay nuyu bu baax te di leen siyaare. Xam naa ci ni nga ko waxee rek, ñu ngi fii tey Njaareem ci daara ji kër sëñ Mor Fall. Bu ngeen gisee image yi, lim leen di fàttali rek mooy bis bi nga xam ne baaxoo nañu ko amal at mu jot ci daara ji.
Sëriñ Xaadim, ndajeem kër sëñ Mor Fall, mën nañoo xam lan moo ko sabab ak lan mooy objectif yi nga xam ne moo tax tey ñu daje fi?
Badara, daje bi li ko waral, yaa gis na ko wax, mooy rek ay mbokk yoo xam ne dañoo bokkoon nekk ci benn barab di fa sàkku lu baax, di jàng alxuraan. Yàlla boole leen ak mbokk, boole leen ak kóllëre, waaye boole leen itam ak cofeel goo xam ne Yàlla rek moo ko lal. Ci biir loolu nag, Yàlla dogal ku nekk bi nga fi nekkee ba li nga fi waroon a def nga def ko fi ba jógee fi, ñu nekk nag ci ay barab yu fasantikoo lool. Waaye kenn ku ci nekk amoon na ci yow, waroon na ci yow waxtu wu nekk ngay dem di nemmeeku sa morom. Ci la ñu gis ne nag loolu li koy gën a yombal mooy wut bis bu mel nii boo xam ne at mu jot dañuy daje, donc nga yëpp bokk fi daje, ñu saafu ante, jokk sunu mbokk comme ni ñu ko sunu borom digale, waaye jokk sunu kóllëre comme ni ñu ko sunu borom digale. Su ko defee saafu ante, waxtaan, soññante ci sunu biir, ñaanalante. Waaye nag liggéey bi nga xam ne mi ngi ci biir itam, ku ci nekk wane ci sa pëstéef ak sa yéene. Su ko defee ñu soññante, ñaaxante, sëñ bi daal di ñaan ñu yewi ko ba déwén ak jàmm ak salaam. Loolu mooy li nga xam ne moo ñu fi dajale tey, incha Allah.
Waaye sëñ Xaadim, ñëkkul dongo daara yi nga xam ne ñoo fi doon jàng ba génn, ñëkkul mu am ay jubluwaay yeneen yu gën a yaatu daje gi, lu mel ne barab bii nga xam ne moom lañ jàkkaar lool, taxaw ci gi ñu taxaw ci kanamam nii. Defe naa ne am na liggéey bu am solo boo xam ne dongo daara yi def nañ ko fi. Loolu num tàmbalee ak gën jublu lañ am ci defar barab bu mel nii?
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou Badara. Loolu xam naa dama koy tënk ndax lu gudd a gudd la. Waaye ni ma ko waxee sànq, bi nga xamee ne ñun ñëpp jaar nañ fi ba bàyyi ko fi, dañoo gis ne daara ji dafa xawoon a doy war lool ci nekkin ci jamono jooju, te jamono day dox. Ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbali nañu ñu newoon ci daara ji di jàng, ku ci nekk amoon nga nag yéene boo demee ëllëg ba man dara nga dellu si nag gestu daara ji. Maanaam lépp loo xam ne lu fi war a am la ci nekkuwaay bi, lu tax nekkuwaay bi war a yéwén wala njàng mi yéwén, nga fexe ba def ci sa kem kàttan. Ñu gis na nag loolu du liggéeyu kenn nit, liggéeyu mbooloo la. Ci lañ waxtaan nag ci sunu biir, ndax daje bi def nañ ko ay at yoo xam ne bu ci nekk day ñëw rek dajaloo, ku ne génne sa addiya, ñu xewlu, def yëfi ndawet, ku nekk dem. Biñ demee ba ab diir nag, ci leen gis ne loolu dafa war a jeex, dañoo war a jëmmal dara. Fekk booba daara ji gis ñii ko xawoon naa doy war, mbaarum jàng mi itam doyoon na waar lool, ndax àggoon na ci bu masaana taw kenn dootu jàng. Waxuma la sax am jàng, waaye foo fanaan sax day xaw a doy waar. Ci lañ jóg nag daane dañuy tabax daara ji. Ci lañ créé ay kuréel fu mel ni Dakar, Touba, fu mel ni Taïf, Njaareem, ba ci bitim réew, ba ci Ndar, fu bari mbooloo maa ngi fa, ndax xam nga donge dañoo bari, macha Allah, te ñu ngi ci àdduna bi yëpp. Loolu nag moo taxoon ñu dajaloo ci suñu biir waxtaan, créé ay kuréel. Su ko defee ku nekk am loo xam ne da koy génne di ko joxe ngir Yàlla rek tax.
Loolu nag ci lañ dajale ba nga xam ne bi ñu demee ba 2009 ci lañ njëkk a teg xeeru daara ji. Nga xam ne boobu budget bi mbaar mi bi ñu ko xaymaa toll na ci 16 millions. Li ko waroon a taxawee lépp lépp, te boobu 700 000 la fi nekk. Waaye day wane rek engagement bi nga xam ne dongo yi am nañu ko, ak pëstef bi nga xam ne am nañu ko, ak yitte ji nga xam ne jox nañ ko liggéey bi. Ci noonu lañ tàmbali ba teg xeer wi, ci lañ dem ba yëkkati mbaar mi ba mu raase, dem nañ ba kuule nañ, dem nañ ba teg nañ ay néeg lu toll juróom-ñaari néeg moo nekk ci kaw nii ngeen di gis. Léegi nag li ñu dënmal fi mu toll nii xëy na moo ci war a des, moom la ñu war a waxtaanee xëy na bu ci kanamee incha allahu rabbi. Waaye loolu daal mooy liggéey bi ci tënk daal, ci gàttal.
Waaw, kon daal ci tënk day mel ne yoon wi nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko xàllaloon murid yi mooy lépp luñ bëgg ñoom ñu jéem ko defal seen bopp te bañ cee xaar état. Kon day mel ne daara ji tabax nañ ko, karo ko, sëriñ bi tamit defe naa am na ab dëkkuwaay bu am solo boo xam ne mbokk taalibe yi góorgóorlu nañ ci, yëkkate nañ ko ba ca kaw, te loolu lépp dërëmu dërëm ak ñaar dërëm donga daara yi rek ñoo ko def. Kon loolu day wane ne yoon war na Sëñ Tuubaa jàngaloon buñ ko wëccut li ñu tuddee développement, kon foofa rek la mën a tàmbalee. Waaye sëñ Xaadim, suñu laaj bu mujj mooy kon dafa mel ne ci kanam tuuti yan programme lañ fiy xaar?
Waaw, programme bi de mooy yaakaar naa ñi ngi ci sax, mooy bu ci kanamee tuuti jëwriñ ñi danañ ñëw, mbokk dongo yi gën a agsi. Su ko defee ñu amal waxtaan. Réunion bi mooy at bi, at yi yëpp booy xool, xam nga dañ daan def at mu ñu daje. Te gis nañu ñaari at yi mbas mi amoon ci réew mi taxoon na ñaari at yi dañ koo xawoon a jëlal, muy atum 2020 ak 2021. Ba ren ji nag mel na ni mbokki namoon nañ ko lool. Loolu nag moo tax ñu dajewaat tey. Xam naa ci kanam tuuti bu soobee suñu borom danañ amal réunion yi. Su ko defee section yi daje nañu, ku ci nekk seen i jëwriñ ñi ngi fi. Ñu daje wax li nga xam ne jot nañ ko am ci àddee nu muy toll. Bu ñu àggee ci loolu xam naa waajal rek yëfi ndaween yi incha allahu rabbi. Buñ ci jaay yëpp jàllee nag ak siyaarante ak nemmi konte ci suñu biir, bu jàllee nag danañ amal waxtaan wu rëy incha allahu rabbi. Su ko defee jëwriñ yëpp fekk ko, ñu sant mbooloo mi, waaye wax nag ban programme lañ jëm ci suñu kanam. Te mooy liggéey bi gis nañ ne gis nga ko jekk ni macha allah, waaye nag des na lu bëree bëri. Waaw, ku ne xam ne tabax moom finition mooy lépp daanaka, te ci lañ toll nii. Kon loolu daal ci lañ war a soññante ci kanam incha allahu rabbi, wax fi ñu toll ñaari at yi fi ñu génn, liñ génn, waaye nag ak liñ jëm ci kanam incha allahu rabbi. Loolu daal mooy doon kii bi. Xam naa danañ ci ànd ak sëñ Alioune Badara Guèye, moom moo nekk ci caméra bi. Su ko defee moom itam mu toppal ñu liggéey bi fu ñu ci toll rek incha allah rabbi.
Waa kay, kon mbokk yi, loolu mooy li nga xam ne mooy tàmbali ndaje mi incha allahu rabbi. Ci kanam danañ am ay interview ay magi daara yoo xam ne ñu yàgg ci daara ji lañu, waaye dana am ay waxtaan yu am solo ku mel ne sëriñ Xaadim Ndiaye Rachid baaxoo na fi de waxtaan wu am solo lool, ku mel ne ñoom sëriñ Cheikhouna Lo sunu jëwriñ yu baax yooya. Waaye ñi ngi bàyyi xel lool ñuy fàttali ne lii lépp ñi ngi koy def nag ci tuuru jëwriñ yu mag yi nga xam ne ñoo njëkk ci daara ji, ñoom sëñ Ababacar Diop, ñoom sëñ Abdoulahad Mbacké, ñoom ñëpp rek, ñoom ñëpp ñu xam ne ñoom lii ñoom rek lañ koy defal, seenub liggéey la, seenub jot mayatu leen tey ji ñu mën def yi yëpp, kon ñoo leen fi teewal. Kon nag ñëpp xame kon ci kanam incha allahu rabbi. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Kon noo ngi fii ci Njaareem ci ndajem waa kër Serigne Mor Fall. Nu toog ak kenn ci jëwriñi daara ji, bokk ci mag ñi, bokk ci ñi nga xam ne seenu taxawaay feeñ na lool ci daara ji wax dëgg Yàlla, ndax su ma juumul teewlu ñu mel ne ndaje moo xam ne teewu ca wala mu yëkkati ci ay kàddu, muy Serigne Cheikhouna Lo. Serigne Cheikhouna, tey dongay daara yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji dellusiwaat nañ fi ngir feeñal seen yéene fii ci daara ji, ñëpp dajawaat gisantewaat ginnaaw boo xam ne ab gise xawoon na fee sori. Loolu yow mi nga xam ne jaaru nga ci daara ji ci ay jamono yoo xam ne boo fekk ne jamono melut nii, loola ban yëg-yëg nga ciy am?
Alhamdulilah rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Alioune Badara, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel, di ndokkeel waa daara jëpp ak képp ku fi teew ak ku am yéene teew te teewut ci bis bi nga xam ne bisu bànneex la, bisu mbégte la, bisu sant Yàlla la. Loolu mooy lan? Mooy béréb bii dañ fee jaaroon ci wàllu di sàkku xam-xam, muy béréb boo xam ne it mënees naa wax ne bu barkeel la, ndax cosaan li boo ko toppee dafay bàyyi ko ci ndigal Serigne Touba ci tënk. Muy béréb boo xam ne it bérébu Yàlla la, boo xam ne ku fi jaar ku ne xam nga ne Yàlla rek fi ne. Sunu jëwriñ ji ñu àndaloon nag di Serigne Mor, nga xam ne mat lim doon sëkk, di jàmbaar lool, baax lool, yiw lool, fa tabaarakallah. Ñu ñaan Yàlla suñu borom mu guddal aw fanam lool te wéral ay cëram Ci teraanga ji nga xam ne moom moo ko leble woon te Yàlla tax. Ñun ñëpp, ñenn ñi seen bàyyi leen fi andi, ñenn ñi fi indi seen bopp. Man mii ci ñi fi indi sama bopp laa bokk. Mi ma fi ñëw damaa laxas ñëw. Ba ma ñëwee lijjantiwut kuy sama waajur wala fu ma dëkk wala kuy sama maam, loolu lépp lijjantiwu ko. Ab donga daal ñëw na bu bëgg a jàng alxuraan ak diine. Mu ne ma bismillah, dalal ma, fonk ma, di sonn ci man, di ma xamal diine, di ma xamal Yàlla, di ma xamal yoonu sëriñ bi. Kon kooku bu nu Yàlla dimbalee ba tey ñun ñëpp ñu nekk ay mukallaf, am ay njaboot, ami soxna, dafa jekk nag te jaadoo mboolem ku fi jaaroon nga bàyyiwaat xel nag njukkal lii ñu ko war a njukkal. Donte it moom ba mu koy def séntu ko woon, ngërëmal Yàlla doon wut, te jàpp naa ne am na ko ci. Kon ñun nag sunu warugar la ñu dellusiwaat, ndax barigo la bu ne ci mbartal, ku ci tegul sa loxo it gàcce ngay am. Waaye ndam moom dana fi am, Yàlla it dana ko fi def incha Allah, ndax Yàlla lu mu wax dana ko def, te loolu moo ko wax. Mais kon mbégte mu rëy rëy la am man ci bu ma jëm see fii ci daara ji, ndax liñ defoon ci man maa ngi koy jëriñoo, di ci jëriñ sama njaboot, di ci jëriñ mboolem jullit Yàlla yi nga xam ne maa ngi jëflante ak ñoom. Kon fii laa jëlee loolu, wala boog bokk na ci béréb yi ma ko jëlee. Waaye nag bu ci ràññeeku la, ndax Sëñ Tuubaa lépp lu mu wax wala lépp lu mu digle dafa yemut ak lu mu diglewut. Waaw, lépp lu kàddu Sëñ Tuubaa dugg rek, maanaam barke la ci suñu Borom di def, te loolu yëg nañ ko ci béréb bi. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sax fi. Ñu ngi sant bu baax it mboolem sama mbokki dongo yi fi jaaroon yëpp, waaye rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay suñuy rakk, jël ngeen ko ci jëlin woo xam ne wax dëgg Yàlla gàcce ngalaama. Yàlla na Yàlla dëgëral leen, taxawu leen, yokku leen ba fu ñu bëgg a yóbbu daara ji ñu yóbbu ko fa. Liggéeyub alxuraan nag moom amul wàcc. Nañ nisar rek lu baree bari. Nañ nisar sax yeneen i bërëb yu gën a yaatu ci dëkk bi, yoo xam ne dañ koy jënd mu nekk daara. Loolu lépp dañ koy nisar bàyyi ko Yàlla, te dox ci suñ kem kàttan, jëmbat ci suñ bopp, jëmbat ci suñu njaboot. Kon daal loolu laay wax ci li ma gisagun. Di am mbégte lool nag, di kontaan lool, di sant Yàlla it nag, ndax nit jaar na fi te mënu fee ñëwaat. Kon boo fi mën a ñëwaat da ngay sant. Nit jaar na fi te bu ñëwee mën naa mu sëgg. Yooyu yëpp bu la dellu da ngay sant. Kon nag ñu bokk sant Yàlla ñun ñëpp, di ñaan Yàlla ñu yàgg koo fekke, yàgg koo def ay déwén yu bëree bëri. Maa ngi ci woon ak bépp dongo boo xam ne mas nga fee jaar, ñi ma fi jiitu woon ak ñi ma fi nekk ndaloon ak ñi ma mujj ñëw, maa ngi leen di soññ nañ jàpp bis bi, jàppe ko ak jaamu Yàlla, jàppe ko ak liggéeyal Yàlla, jàppe ko ak liggéeyal alxuraan, te bañ a tàyyi ñu defi daje di gisante suñu jëmm yi, gisante rek, nammi konte, nuyoonte, xamante, loolu jar na ñëw fi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
أكرم مولد النبي جمادة فلا يزال ذاكرا حمادا. أعطى النبي بضارة جمادة قدت بها بفضل حمادا. فاض بمولد النبي رجب فوضا به انقاد إليه العجب. للمصطفى نور أدى ذنبانا خاد له من ربي قربانا. للمصطفى نور أدى ذنبانا خاد له من ربي قربانا. يقود مولد النبي لرمضان فضلا عظيما قد يديم الفيدان. وجه مولد النبي سوالا بما به خاد له نوالا. مولد أحمد أداس القدة إضاءة في بدت.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a mat te gën a sell te gën a teey, maanaam jóge ci sunu xol, xol bu sedd guy jëm ci yéen ñëpp, kenn ku ci ne. Nuyoo bi nag Man ci sama làmmiñ la tukkee, waaye waa daara jépp la, ci njiital sëñ Saliou Ndiaye ak dongo yi mu àndal liggéey bi, ci ndigalul sëñ bi, sëñ Mor Fall. Kàddu yi ñu ma jox ngir ma jàllale ko, ngir bokk ci dongo yi ñu war maa digal, digal ma, looloo waral ma toog fii, waaye ku ne ko mënoon. Liñ ma digal ngir ma jàllale ko, li ci njëkk mooy sant. Waaw, maam ak cant ak soññee, ñaar yooyu lañ ma wax ma def. Te ñaar yooyu nag ku fi teew rek am nga ci wàll. Bu dee sant gi, ñu ngi jiital sant suñu Boroom mi nga xam ni moo ñu bind, te bu ko neexoon bañ ñoo bind. Ndax weddikat yi sax bañ weddee ni suñ Boroom ndax dinañu mën a dekkal ëllëg, suñ Boroom dafa giñ: fa wa rabbika la naxsurannahum wa sayaatiina summa la naxdirannahum xawla jahannama jusiyan summa la nahnu a'lamu billazina humu awlee biha sulliyan. Loolu biñ ko waxee, suñ Boroom dañu ñoom xanaa dañoo fàtte dara nekku fi woon démb ak bërki démb. Hal ataa alal insaani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskuran. Kon bind nit foofu la tàmbalee, kon ñu koy sant ci loolu. Mënoon nañoo bañ a bind. Bi ñu bindee ba noppi tam, àdduna lu fi ne rek lu dul alxuraan bindeef la. Mbindeef yi yaatu lool, sun Boroom la ko ci gënal mu boole ñu ci, muy doomu aadama. Doomu aadama googoot bi mu ñu ci boolee, ay darajaat la yu bari yu bokkut. Bi mu ci doon ñun ñii di wax ak ñi ñuy déglu mooy bi ci gënal Yàlla. Ndax wala xadd karram naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri, loolu moo doomu aadama la, kon dañoo teral. Waaye teraanga jooju ji ci gën a reyaat bokk ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Booboo li muy rëy rëy am ci bu ko gën a bu ci xam ni ku ci bokkaat itam sikk sàkk amut ni yow ca ñu suñ Borom yéene ak mucc ëllëg akuk jàll gu gaaw ca nga muy waa kër Sëñ Tuubaa. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñun ñii di ay donga itam xam daara juddu ci li ñuy wax te mi lu nekk ci suñu xool te mu leer ma ni moo nekk ci ñi fi nekk ñëpp. Sëñ daara yiñ gis yëpp te xam leen ñun, man boog personnellement sëñ Mor Fall moo ma ci gënal, te leer na ma ni bëri naa ci ay morom. Sëñ Mor Fall, kon ginnaaw buñ sante Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy ñaari waajur yi nga xam ni buñ doonee ay donga tey ñoom la neex. Buñ musaana naafila alxuraan suñu kër ba noppi, loolu la ma sama baay di wax. Bu fekkoon ba nga feree rek dañ laa jox ab tureel ni la demal maçon ji, tey entrepreneur ngay doon. Buñ la joxoon ab gopp ni la demal bay, baykat ngay doon, waaye dañ laa yóbbu ca daara ja. Kon kullu mawludin yuuludu alal fitrati googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, képp kuy judd rek da ngaa mel ni pat buñ tabax ba teg ko nii. Say waajur ñoo lay def la nga doon tey, bu leen neexee def la lu leen neex rek. Kon ñii fi ne ñëpp loolu war nañ cee sant seeni waajur.
Rahmatullah, mbokki donga yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Tey jureel ci nuyoo bi ak siyaare bi suñu jëwriñ ji tey, suñu sëriñ, di suñu kilifa, sëriñ Mor Fall, di ko sant bu baax a baax ci turu mbooloo mépp, mboolem ñi nekk ci biir daara ji ak ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci daara ji te jógee fi, te ñëpp kilifteef gi ay jiitalub liggéey bi ñu jël lépp teg ko sama loxo. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Tey wax ne liggéey bi moom ni muy demee ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Li ñuy faral di wax rek, liggéey jëf ji, boo ñëwee ci daara ji fekk fi li taxoon ñu lay laaj sa àddiya, loolu day soññ ki ngay laaj. Donte laaj bi moom metti na lool, waaye nag nit ñi moom ñi ngay laaj, Yàlla dañoo dimbali ba ñi ñuy laaj ñoom daa mel ne sax ñooñu gën a bëgg, ñooñu gën a, ñoom ñooñu gën a am pëseef sax ci ñun ñuy laaj. Ndax léeg-léeg sax da ngay dajeek nit di ko laaj, bala nga koo laaj sax mu lay laaj mbir ma fan la toll. Kon nag loolu ñu ngi ciy sant bu baax ñi nga xamee ne ñoom lañ ko séqal, te di leen soññ nag, di leen war ne leen liggéey bi moom daa mel ne day doog a door, daa mel ne day doog a door, ndax ku yéeg ci kaw ku ne da nga gis li fi nekk, liñ fi jot a jëmmal yépp it bëri na, waaye daa mel ne day doog a door, ndax lii moom ab tàmbali la rek. Am na yeneen projet, yeneen projet yu bëri yoo xam ne mi ngi ci suñ kanam. Kon nag ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax. Ci cant gi ñu ngi ciy jiital ñi nga xamee ne suñuy jëwriñ lañ, boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo jaar fi yëpp, ci njiitalu sëñ Mourtala ak sëñ Mourtala Mbacke, sëñ Xaadim Ndiaye ak sëñ Cheikhouna Lo ak sëñ ba ci sëñ Alioune Badara mii, sëñ Cheikhouna Lo ak sëñ Samba, ba ci sëñ Modou Mbacke, sëñ Modou Mbacke mii nga xamee ne ci borom xam-xam yi la bokk. Xam naa daa dogal ngànt rek. Ñu ngi leen di sant bu baax. Fierté bi nag, maanaam mbégte mi ñu ciy am nag, mooy ñoom ñëpp fii lañ jaar, fii lañ jàngee.
Loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Tey soññ nit ñi ci téeméer téeméer yeeg ñaar téeméer téeméer yi ñu leen di laaj, fii rek la jëm. Wallaay, xam nañ ne bu ñu leen ko laajut, da ngeen ko def ci leneen. Moo tax ñu leen di karkaral ngir ngeen xam ne amul fenn fu ngeen ko mën a def fu gën fii. Ku dikk fii, bu dul woon nag ñi fiy jàng rek, ñii fi dajee nii rek, nga xam ne amul kenn tey ku mer wala ku koo gis xolam di naqari wala muy mbégte mi ñu fi dajale rek, waroon naa tax joxe gi ñu ci gën a soññ suñu bopp. Ñoo ngi ñi leen ci soññwaat bu baax ci njiital ñi nga xamee ne ñoom lañ ko séqal dañ nekk ci section yi, gën ñu cee farlu bu baax. Lu mel ne ku mel ne Touba, sëñ Alioune Badara mii jiite ko ak sëñ Abo Gaye ak sëñ Babacar. Bu dee Njaareem gi, sëñ Modou Gueye, mais sëñ Maam Dame Lo, sëñ Abo Gaye ak gaa yi ñu ko séqal. Bu dee feneen ak feneen, ba ci ñi nga xamee ne dañoo nekk ci ay gox yu fasantikoo sax, ay Kédougou, ba ci ay Tamba, ay Goudiry ak gaa yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nga xam ne kenn ëpp leen pësteef ñoom it. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Laaj daa metti, waaye wax dëgg Yàlla, ñoom it ñi ñuy jox, ki lay jox ba pare te lim lay jox da la koy yéene, moom sax daanaka boo xoolee moo lay gën a kontaan ci lim lay jox. Loolu doo man lu dul sant ko bu baax a baax te di leen soññiwaat bu baax, di leen xam ne liggéey bi des na lu bëri. Ku mel ne sëñ Seexuna Gay mii sama ginnaaw, am na loo xamee ne xalaatam boo xamee ne xalaatoon na ko ci kaw mbaar mi, muy lu civilisé, lu mën a nekk. Waaye nag ñi ngi ci ay projet di dox ndànk. Bu Yàlla dogalee ñu àgg ca te war koo liggéey, bu soobee Yàlla, mi ngi ci suñ kanam. Muy lu mel ne jéng yi nga xam ne dañoo nekk ci biir mbaar mi. Ku ne xam na ne léegi ak fi jamonoon toll, dugg ci biir daara ji di fekk ay jéng ak yooyu, mu ne woon dañ leen waroon a fàggul ab bërëb ci kaw boo xamee ne danañ leen fa mën a kii ak ki leen di jàngale yu demee yooyu yëpp. Waaye loolu lépp ay projet la rek. Tàmbali ba ñuy tàmbali, ku ne xam na ne ni meloon. Yàlla dogal na yokk nañ mbaar mi, dolliwaat, def nañ ci ay jumtukaay. Ñi ngi xalaat yeneen ak yeneen. Wax dëgg Yàlla, chaque jour nit ñi, ni may wax naan nit ñi daa moo ne boo dee xool ñoo ñu gën a farlu si liggéey bi sax. Ndax nit dalay woowee foo xamee ne yow doo ko foogee, mu ne la man de bu ma sañoon danañ def nangam nangam, am ci kontaante goo xam ne dalay leer ne kii bu yoroon xaalis bi tey tey léegi la koy financé. Fierté gi mu ciy am, mbégte mi mu ciy am ci jox la ko, nga xam ne moom kii bu yoroon xaalis léegi léegi da koy financé. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax. Fu ne la ma nit di woowee, fu ne la ma nit di envoyé ay vocal. Maa ngi leen sant bu baax, waa Saint-Louis yi, waa Ndar, sëñ Babacar Diop, mag ñi nga xamee ne ñoom lañ téyeloon mbir mi. Nga xam ne ba muy tàmbali ci ñoom, ci seeni loxo la tàmbalee woon, ñu am ay xalaat yu rafet di ko jëmmal ba Yàlla dogal tey jot gi mayatu leen ko. Ñu jël ko teg ko ci suñ loxo, ñu koy doxal, ñoom it ñuy kontaan ci doxal gi ñu koy doxal. Wax dëgg Yàlla, fu ñu toll di ñu soññi. Ku mel ne sëñ Mourtala Mbacke mii fi jógee bërki démb rek, bi ñu dajee kër sëñ Njoogu ci réunion bi nga xam ne waa Touba moom lañ doon def bërki démb. Wax dëgg Yàlla, yëkkati na fa ay kaddu yoo xam ne da ngay xam ne kii mbir mi da cee kontaan, da ngay dem sax ba xam ne yow moom moo la ko gën a bëgg. Waaw, di boole ko ak cant goo xamee ne sëñ bi léegi bi muy ñëw ci suba rek la ma woo ne ma maa ngi nii, lu ma jàppoon bàyyi naa ko. De kero rek dana fekkoon danaa bisu alxames bi dinaa jàpp lool, waaye nag nu ma mën a def ba ñëw dinaa ko def. Ba ma naan ko sëñ bi moom daanaka dongo yi moom bu ñu teewee rek daanaka teewal nañ ñëpp. Mu ne ma man kay moom sama teewaay moom bu soobee Yàlla ren nu ma man de ba ci suba bi muy ñëw la ma woo ne ma maa ngi nii di ñëw. Waaw, loolu nag ñi ngi ko ci sant bu baax, di sant waa daara ji yëpp, ñi nga xamee ne ñoo nekk ci biir daara ji it, ni ko sëñ Mouhamadou Ba waxee, Mouhamadou Moussa Ba, ak ni ko sëñ Xaadim Njaay waxee. Kàddu yooyu moom ñu ngi leen koy bàyyee rek. Mboolem lu matoon a matal ci loolu, na ngeen ko dégg bu baax, ba ci sama rakk yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji. Nee naa leen moom, yéen da ngeen a war a jàpp ne yéen yéenay kenn wi daara, kenn wi daara ji ci ngeen bokk yéen. Ndax taaleen ak taaleen moom yaakaar naa dootul mas a raaf fii ci daara ji moom, bu soobee Yàlla. Li fekk ñi ngi dund moom, ak taaleen dootul mas a raaf fii ci daara ji moom. Sancu na ba pare te dootu fi raaf. Suñuy bàyyi ñu fi andi woon xëy na, waaye ñun suñuy sëtaat sax bu soobee Yàlla ñoo daara ji ba ilaa yawmi diin bu soobee Yàlla. Waaw, kon nag ñi ngi leen di sant bu baax. Dañoo xaw a tëlee wax nag, ku ñu xaw xam dañoo tëlee wax moo tax. Waaw, moom la ma sëñ Xaadim Kan di sonalee chaque jour rek. Waaye ñuy sant daal, am xam leen ne daal suñ xol sedd na lool, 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 lool ci taxawaay bi. Li ngeen ñuy joxit suñ xol sedd na ci bu baax, te fi ñu leen koy defal, wallaahi azim, ni mu seddee suñ xol, sëñ Mor Fall mii nu ko raw noonu lay seddee xolam ci di leen sant. Amul waxtu ma fiy ñëw te du ma wax ne ma santal ma gaay cant goo xam ne amul fu mu am, am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yam. Yéen mbooloo mépp, chaque jour fu ma toogit loolu laa leen wax. Di leen sant, di leen man li may wax ne maanaam li tax ay millionnaire ak milliardaire bu leen ko yàkkamti. Ak seegut waaye mi ngi ñëw. Soobee Yàlla, Yàlla da xéewal guñ mën a liggéeyale sëñ Tuubaa, Yàlla danañu ko defal, nañ bañ a yàkkamti. Waaw, ndax ku ci nekk ci ñun ñii, dama doon toog ak benn Suñu baay bu baax, Baay Daam Sëy, mu ñu di wax naan yéen ndaw bu leen di yàkkamti. Dama ne ko baay, ma koy tooñ naan ko Baay Daam, ñun de dañoo bëgg am ay kër, am ay nangam. Mu ne déedéet, bu leen yàkkamti, ndax yéen fii ngeen toll nii, ba ngeen fii toll, seen baay biñ fiy toll, li ngeen denc yéen, seen baay denc ñu ko woon. Kon moom moo leen xamal ne leen xéewal a ngi ñëw, bu leen yàkkamti. Ndaw wurut di yàkkamti. Chaque jour loolu laay wax, nañu bañ a yàkkamti rek, xéewal a ngi ñëw. Yéen ñi nekk ci daara ji, ñu ngi leen di soññ, ñun ñi waa am liñ naan ku la jiitu ci néeg moo lay wan na ngay toogee, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wan fi ngay toogee. Ñun jaar nañ fi ba jàll. Am na loo xamee ne bu Yàlla dogaloon ñu dellusiwaat fi tey, danañ fi gën a toogaat ngir sàkku ko. Kon nag yéen ñi fi nekk, ñu ngi leen di soññ ci bu leen yàkkamti. Sëñ Mor Fall mii, li ko suñ borom defal ci ay xéewal lépp te mu nekk ci moom, lépp la am yéene sotti ko ci yéen. Loolu nag liñ ci mën a jotee mooy ñu bañ a yàkkamti. Kon daal ñu ngi yemale foofu kàddu yi, di leen sant bu baax, di leen gërëm te di leen gën a soññiwaat. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, waaw, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, sama mbokki donga yi, ñu fi bokk daje ñëpp, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, te mooy li nuyoo bi gën a mat ci nuyoo yi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ginnaaw loolu it kàddu yi du gudd. Waaw, dajee mënut a ñàkk rek moo tax ñu ko ciy def, ndax ni ma ko waxee sëñ Xaadim rek, liñ ci war a wax wax na ko, sëñ Mut Ba rek li mu wax rek doyoon na sëkk, tënk na lépp itam. Ñi ma jiitu yi li ñu wax doy na sëkk. Waaw, ndax sëñ Xaadim Njaay, ma waxtaan ak moom ni ko dama bëggoon nga wax ci ñett tomb yooyu, muy kiy jàng ak kiy jàngale ak lu jëm ci lii. Waaw, téléphone. Waaw, ndax lim yàq ci àddina, barki démb rek, barki bi ci bisub Kazu Rajab bi laa cay waxtaan ak Njaay, magi sëñ Badara Njaay mii, mu na muy wax yàqu tubaab yi, mu ne am na jamono moo xam am na foo xam boo fa duggut doo mën a génne li nga bëgg. Léegi nag da nga koy déy. Waaw, portable bi ngay déy rek wax li nga bëgg, moo xam ci pël nga koy wax wala ci wolof wala tubaab wala arab, loo ko mën a wax rek mu daal lay ubbil foofu. Te loolu lépp yàqu tubaab yee tax ñu gën ko yombal rek, nu mu yombal rek ñoom xeeb nañ ko ngir nu ñu gën a mën a yàqe. Kon nag loolu ku ci bàyyiwul xel, bàyyiwu ci xel, dina yàq. Waxuma la sa lislaam, waaye sa dund sax da ko yàq. Waaw, waxuma sa lislaam, waaye sa dund sax da ko yàq. Waaw, kon nag lu mu ci wax lépp dégg naa ko. Waaw, la ca am solo mooy dégg ak topp rek moo ci des. Ñi fi jaar ñëpp li ñu wax, li ci am solo mooy dégg ak topp. Waaw, kon loolu rek la ñuy wax ci loolu. Li ci des nag moom ak cant, ni ma ko sëñ Xaadim rek, cant gi moom dañ koy weesu, dañuy weesu cant gi àggale ko ba ci ñaan. Ñaan gi am na fu mu tàmbalee, waaye amut fu mu yem. Ndax niñ ko daa waxee rek naka jekk, xañ na ni ko sëñ Xaadim waxee dëgg la. Cant gi da koy wëlbati jëme ko seg ci man, waaye man cant gi dama koy jëme ci yéen. Ndax benn bis boo xam ne bii ak yitte yi ni mu baree, jotadi yi ni mu baree, soxla yi ni mu baree, nga dagg lépp ci benn bis jox ko nit, jox ko alxuraan sax, loola dara gënu koo rëy. Joxu leen ma ko, alxuraan ngeen ko jox. Waaw, kon nag cant googu ci loolu war naa am fu mu tàmbalee, warut am fu mu yem. Waaw, kon waajuru sëñ bi ci ginnaaw dama koo seet, Baay Mataar, mag la lool te am mu doon ku Yàlla def ci moom dara, ndax dara manquul ci moom. Moo fa demee. Waaw, muy wax ne cant gu muy sant, ndax gone yi jàng nañ ba ñëw te amuñu benn gàllankoor. Li ma wax di cant. Waaw, moom Baay Mataar. Waaw, kon nag ñun itam sunu cant ci yéen am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaw, ndax sagal ngeen ñu lool, wax dëgg Yàlla. Jàppale ngeen daara ji itam. Waaw, jàppale goo xam ne gi am na fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ndax fii lu ñu fi wax rek yéen a tax. Waaw, ndax bu ngeen ko def doon itam duñu wax lu tax defu leen ko. Waaw, te néewuñu leen itam ñëw leen def ko. Bëgg lu alxuraan ak bëgg lu baax moo tax. Waaw, kon nag loolu cant yella na ci ñun.
Jëme ko ci yéen. Waaw, ñoo ngi koy def it nag, yella na ci ñu def ko, ñoo ngi koy def. Waaw, li ci sëñ Alaaji wax, bu ñu yàkkamti, yàkkamti baaxut, waaye lépp ci suñ loxo yi la jëm si. Waaw, li mat a ñaan, li si Mor Mbay Si daa wax, nee na li ñuy ñaan lépp guddal ñaan la, waaye mucc rek a jar a ñaan. Waaw, sëñ Mor moo daa wax loolu, ne li ñuy ñaan lépp guddal ñaan la rek, xaalis ak nii lii nangam, ne li am solo mooy mucc rek. Waaw, booba sëñ Blaat a fa ne, mun ma sëñ Blaat mii kon mucc ko tax a doon sëñ Tuubaa. Waaw, ndax am nañu ko mag ñu mënoon doon sëñ Tuubaa, waaye ña ko mag ñàkk fee nekk ba mag si mu doon sëñ Tuubaa tax. Kon defee daa mucc ba ne fi moo tax. Waaw, kon nag mucc Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaw, boo xam ne day ànd ak wér, ni sëñ Xaadim wax rek, ni ma koy ñaanal sëñ Muntaxa, xëy na loolu Yàllaa ko tàbbal samam xel, ma koy wax. Waaw, waaye wax ne sëñ Muntaxa Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd xar baax, woo xam ne day ànd mucc ak wér ak jàmm ak salaam ak yàgg fekke tey tal tey man. Kon nag loolu itam ni ñu ko ñaane wóor na ñaan Yàlla mi ko dugal suñu xol, nangu ko moo tax ñu koy ñaanal. Kon nag ñun Yàlla nañ tàbb ci biir. Waaw, loolu Yàlla nañ tàbb ci biir. Waaw, ba li suñu borom bind ci ñun ci xéewal ak wërsëg mën a agsi ci ñun. Waaw, te buñ ci jotee liggéeyal ko suñu borom ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax yaakaar naa ñi fi ne ñëpp xéewal guñ mën a am deetuñu ko jëme ci am po wala ñu koy jëme ci leneen, ci lu baax rek lañ koy jëmee. Lu baax nag sa jëmmi nit ki dara jiituwu ko ca, ay waajuram dara jiituwu ko ca. Fekk toolub lislaam fu ñuy bayee toolub lislaam nga def ko fa it dara jiituwu ko ca. Te loolu ngeen di def. Waaw, kenn ku ne taxaw nga sa bopp, kenn du la gis xeeb la. Kenn ku dem ci yéen taxaw nga say waajur. Waaw, kon li ci des mooy lislaam bi. Waaw, lislaam bu ñu ko tuddee alxuraan ci biir, lépp a ngi ci biir, lépp lu aju ci alxuraan mi ngi ci biir. Mel ni li ngeen jëf fii ak ñeneen la ñuy jëf faneen, la lépp mi ngi ci biir lislaam. Waaw, kon nag daal wax ji jërul guddal, ñu ngi sant ñëpp tey ñaanal ñëpp ni ko sëñ Xaadim waxee rek. Waaw, maam daal bàyyiwuñ kenn, ki ñëw ak ki ñëwut, ki jëf ak ki jëfut, ñu ngi sant ñëpp tey ñaanal ñëpp itam. Waaw, ñi jëfut Yàlla jox leen xel ma ak wërsëg wa ak xéewal gu guñ ci mën a defee. Ñi ci jëf itam su borom yokku leen ko ba lépp luñ ci mën a def bu at mu jot ñu mën koo yokk. Waaw, ci doole Sëñ Tuubaa. Waaw, man nemmi ko it ci ndajem ren, wax dëgg Yàlla seet naa ne am na taxaw lool, am na soppiku. Waaw, wax dëgg Yàlla. Waaw, waa daara jàmbaar lañ lool ñi fi ne. Waaw, fere yi bari na lool, niñ ma ko waxee, fere yi bari na lool. Waaw, mut seen ak làmp ak tàmbale ko Baye Sall si mut ba mi, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla. Waaw, gisuma dara manque, gisuma kenn. Añ bi tubaarkàlla lépp mat na sëkk. Waaw, kon loolu ñoom ni ñu leen koy sante. Waaw, bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fan bu gudd ak wér. Waaw, ba lépp luñ ci yéene rek fii ñoom ñi fi ne mu fekk leen fi ren ñu defee ko nii, ñañ fiy bàyyi ñu koy defee nu ko raw. Waaw, ñi ci biti itam seen taxawaay lépp dégg naa ko, dara ump ma ci. Waaw, ndax moo waral lii. Ndax ñi ñoom bésu tay bi rek lañ warlu. Waaw, kon nag buñ mënee toog fi di fi jàng, ñi ci biti la. Waaw, li ci kaw it ñu am fas yéene yeggale ko ba ñuy jàng man di foofu dallu, bu ñu sonnee dallu fay ñi ci biti la. Waaw, kon nag cant gi moom day làmboo ñëpp. Waaw, ñoo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey ñaanal Yàlla ñëpp. Waaw, fan wu gudd ànd ak mucc ak wér ak xéewal yu bari ak wërsëg bu bari te barkeel. Waaw, te niñ ko teewee ren Yàlla nañ ko teewee déwén. Waaw, te ànd ak mucc ak wér. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Ni ko sëñ Xaadim waxee daal, guddal doy na sëkk. Dëkkandoo yeeg jigéen ñi ci biir kër geeg gone yi ci biir kër geeg dëkkandoo yi ci ak xarit yeeg wëllëre yeeg soppe yi yëpp ñu ngi leen di gërëm. Ndax ni ko kii waxee rek, du caage ni ñi ne ci daara ji wala ñu mës a jaar ci daara ji rek ñoo fi ne, ñëpp a ngi fi. Waaw, sëñ Basiru Kebe mi ngi fi ak waa daara si Baay Daam ak kër sëñ Omar ak ñëpp daal. Waaw, xañ na nag loolu ñoom da ngeen koo jillanteeg ñoom. Waaw, ndax ñoom it lu ñu ci xewle da ngeen di dem teew fa, waaw, taxaw fa, taxawe ni ngeen war a taxawee. Waaw, tàggu nañ ma fii ñëw fii, ñoo ngi siyaar ji Cheikh Abdou, sëñ Bass Dieng, sëñ Xaadim, sëñ Omar. Loolu nag noonu la lislaam bëgg, ndax ñëpp benn lañ. Waaw, ñoo bokk lu ñu fi boole, ñoo bokk lu ñu fi dajale. Waaw, kon nag ñëpp benn lañ. Waaw, kon nag koo ci jàpp rek jàppal, jàpp nga ka ca des. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla defal fan wu gudd, waa na mucc ak wér. Waaw, Yàlla na su borom nangu lépp lu ñu fi jëf de, Yàlla na ko nangu. Lu mu mën a doon rek nangu gaa ci am solo.
Waaw, kon Yàlla na su borom nangu lépp. Waaw, bu ko nangoo, Yàlla na ko tasaare ci jullit yëpp. Waaw, te jëf jàmm ci réew mi ak salaam ci barke Sëñ Tuubaa. Baax na, jaageen jëf, ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp. Baax na, jërëjëf.